Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Waaw, njaayam fëgg jaay ak jamonoy sedd moom, bu fekkee sedd na, njaayam fëgg jaay moom dina dox, dina xaw a neex tuuti. Mais instant bi nag moom, climat bi dafa taxawul benn côté, day sedd, ëllëg suba mu tàng quoi. Xam naa nag sedd baa ngi si kanam, ndax maa dafa egseegul. Waaye bu fekkee jamonoy sedd moom dina dox, waaye saa bi moom dëkk bi moom dafa xaw a ne kak moom, ndax mënoo xam looy dagg.
Instant yi nii xamoo ban bagage moo gën a gaaw, ndax dafa seddul, tàngut. Fii nag dañuy naajee xëy, jóguñu yenn aar yi ba mën a sol yére sedd. Bu dee fii moom duñ sol yére sedd ndax xamuñu ko, ndax instant yi seddut. Bu dee yére xale sax moo tane, ndax xale yu ndaw yi teel a jàngeeg yooyu noonu.
Non, ni muy demee heure bi de moom, seddaay bi moom bu gënee continuer moom, dinañ sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax ci la ñuy gis suñu bopp. Waaw, ndax comme ça ni ñuy jëlee bagage yi sax ni fi ñu toll nii, bu sedd bi commencé day yokk, mais nag yokk gi arrangé nañu, ndax liñ koy mën a jaayee bu seddee, bu seddee mënuñu koo jaayee.
Bal yi réew yu bari daal am na fu bal yi jógee. Balu Angleterre am na, balu France, chinois yi sax am nañ bal.
Chine laa jógee, puis tubéy chinois yi la, Chine laa jógee.
Bal yi am na yu jógee Italie, Chine, Angleterre, Amérique yëpp daal, Allemagne yëpp. Bal fu ne la, bal yi nag dañ koy dagg fii.
Daanaka fu ne la ñuy jëlee, dinañ jëlee Angleterre, dinañ jëlee Italie, ça dépend daal bu conteneur bi wàccee ñu dem jënd. Bu ñu gisee ku jaay, dañu am ay clients nag yoo xaye bu ñu wàccee conteneur dañ leen di woo jàpp suur bu ñuy jaay, yoo xaye suur bu ñuy jaay ñoom dañuy dem ñu jaay leen, ñoom it ñu yóbbu seen i magasin stocké di jaay.
Waaw, prix fëgg jaay seer na, seerul, ndax dëgg Yàlla, ça dépend daal suñu toll nii si bagage yi rek, lu mu génnee rek noonu la ñuy jaay daal.
Instant yi nii bu dee ay robe yi nii ay 200 ngay jaay, booy soog a dajji, soo xëyaatee nga jaay 100 francs. Moom liggéey gis nga mooy loolu.
Prix bi moom ça dépend rek, léeg-léeg ma jaay kawas 200, kawas 300, am na yu may jaay 500 sax, comme baa yu gudd yi, am yu may jaayee 100 francs yu ndaw ndawaan yi quoi, kawas bébé yooyu waaw.
Fëgg jaay moom amul prix. Bu fekkee da ngay doog a dagg bal, am na yooyu jaay 1000 francs, am na yooyu jaayee 500. Fëgg jaay moom amul prix, am na 300 sax, 100 francs sax dañ koy jaay fii si marché bi.
Waaw, tout le temps, ndax nga gis fii ñëw nit jox la 100 ne la 5000 laa la jox ba tàyyi, mais nag day fekk nga ñàkk a ànd ak sa xel. Mais ñun liy liggéey dañ ciy bàyyi suñu xel, ndax fii la ñuy toog nii nii noo ñëwee rek fekk fi noonu noonu. Waaw, ndax am na nit ñoo xam ne boo jën taxu leen a jóg, dañuy ñëw pour yàqal la.
Léeg-léeg am ñu jënd, léeg-léeg dàq naa fi ay booy fii, am ñoo xaye dañuy ñëw jënd, am ñoo xaye dañuy ñëw pour indil la tension xuloog yow, am ñoo xaye dañuy gis ñu taxaw ci fëgg jaay bi mbooloo ñu ñëw. Bu ñu ñëwee léegi pour sàcc, barki démb rek am na benn femme boo xaye fii benn balu bébé buñ tag, xam nga bébé day bari suba teel gi nii, day bari ay nit, mu ñëw toog di tànn tànnlu, ndekete daggu na mbuusu femme bi.
Par hasard rek des fois xam nga ab client tànn dem, xam nga bu fekkee bëriwul nga bàyyi ko ci biir, fekk aussi daa bëri tamit nga waxaat moom quoi, discussion ndànk-ndànk rek, xam nga loo gis xel la quoi, affaire yooyu.
Waaw, yenn saa ñu di la sàcc, yenn saa ñu di la tooñaale sax. Bari na client yoo xamante ni par exemple bu la fekkee fii nga kii dañ lay tooñ. Waaw, parce que client yu bëri moom bokkuñu, waaye nag yow mi nekk si place bi, yow yaa xam ni nga leen di accueillir quoi.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.